Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatami alanbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dellusiwaat nañ ak yéen ci jotaayu fàttali bi ñu am ak yéen. Ñu doon waxtaane nag lii di maqaasidul ibaadaat, ca mooy jubluwaayu jaamu Yàlla yi. Tolloon ci di leeral lenn ci maqaasidul xaj, muy jubluwaayu aj Màkka ak i jeexitalam. Tey nag ñu ngi ci maqsadu iqaamatu dikrillahi taala. Aj dafa bokk ci ay jubluwaayam ak i jeexitalam ak i njariñam, mooy di fàttaliku Yàlla subhaanahu wa taala, di teewlu ak màggam, sunu làmmiñ yi tamit di tooy ci di ko tudd waxtu wu nekk. Ca loolu fees na dell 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 ci aj gi. Aj gi foo ci toll rek yaa ngi tudd Yàlla. Loo gis mi ngi lay fàttali Yàlla, looy dégg mi ngi lay fàttali Yàlla. Moo tax sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha muy wax ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: innama jucila altawaafu bilbeyti wa bayna alsafa walmarwati wa ramyi aljimaari li iqaamati dikrillah. Nee na li waral tawaaf kaaba gi ak daw gi diggante Safa ak Marwa ak sànni jamraak yooyu yépp, nee na du dara lu dul yëkkati turu Yàlla subhaanahu wa taala ak màggal ko ak di fàttaliku borom bi ak di ko tudd ci lépp lu mën a doon. Moo tax Ibnu Rajab Alxanbali rahimahullah di wax ne: wa min aczami anwaaci birri alxajji kathratu dikrillah, wa qad amara Allahu bi kathrati dikrihi fi iqamati manasiki alxajji marratan baxda uxra. Mu ne jëf yu baax yi ñuy def ci biir aj day ba ca gën a màgg, gën caa rëy, mooy tudd Yàlla gi ñu ciy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Nee na moo tax Yàlla sant ñu ci biir aj gi ñu koy tudd Yàlla, di ñu ko wax lu baree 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 bari. Dinañ ci ko gis insha Allahu taala ci lii di ñëw. Borom bi subhaanahu wa taala ma ngay wax ne bu ngeen tolloo ca Musdalifa, ne: laysa alaykum junaaxun an tabtagu fadlan min rabbikum, fa ida afadtum min arafatin fadkuru llaha inda almashari alxaram wadkuruhu kama hadaakum wa in kuntum min qablihi la min addallin. Nee na bu ngeen bàbbi ko jóge Arafat, na ngeen tudd Yàlla ca almasharul xaram, ca mooy Musdalifa. Tudd gu Yàlla mën naa doon tudd gi ci làmmiñam, mën na doon julli ga sax, mën naa tudd tudd Yàlla, ndax loolu lépp julli tudd Yàlla la. Waaye wadkuruhu, na ngeen koy tudd, kama hadaakum, ca nam leen ko xamale moom borom bi subhaanahu wa taala, nam leen sante ne noonu ngeen ko war def. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, ndaxte lu jiitu woon lislaam di ñëwul, lu jiitu woon yoontu saasam di yeesalaat li nga xam ne mooy jaamu Yàlla gu mag gi di aj, leneen ngeen doon def lu wuuteeg màggal Yàlla ak wéetal ko ba ngeen nekkee ci ceddu ga. Moo tax Jaabir mi nga xam ne waxoon nañ leen ko, mooy nettali ajug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Jaabir Ibnu Abdillah, bi muy nettali taxawaay bi yonent bi amoon ca Musdalifa, ma nga naan: summa rakiba alqaswaa xatta ata almashar alxaram fastaqbala alqiblata fa dacaahu wa kabbarahu wa hallalahu wa waxada. Nee na yonent sallam ba mu jógee Arafat war gileemam ga di alqaswa, nee na bi mu demee ba egsi ci almasharul xaram, ca mooy Musdalifa, nee na ma nga jublu penku di ñaan Yàlla.
Ak di yëkkati aw turam ak di wax laa ilaha illa Allah. Nee na ci loolu la nekk. Falam yazal waaqifan xatta asfara jidda. Nee na dañul taxaw di ñaan ak a julli ba keroog fajar gi leer naññ, suba jot. Fa dafaa, ci noonu la continuer jubal Mina qabla an tatlua shams, lu jiitu jant bi di fenk. Kon loolu day wane rek ba léegi, comme loolu ma leen wax ci tudd Yàlla gi Yàlla digle ci biir aj gi. Waaye tamit digle gi mu digle ci biir aj ñu di ko jéggalu moom boroom bi, ca loolu lenn la ci tudd Yàlla. Mu wax ne summa afiidu min xaytu afaada annaas wastaghfiru llaha inna Allaha gafurun rahim. Bu ngeen jógee Arafat, da ngeen bàbbi ko na ko nit ñi bàbbi ko jëm Musdalifa, ci ngeen boole ko di jéggulu Yàlla, ndax Yàlla borom jéggal la, waaye tamit aji yërëm la képp koy jéggulu. Niki noonu la waxee moom borom bi ci ayaamu tashriq, muy fan yi ñi def Minan. Mu ne wadkurullaha fi ayaamin maadudaat, na ngeen di tudd Yàlla ci fan yooyu, ci bis yooyu nga xam ne bis yu limu la, bu leen fa nekkee lenn lu dul fàttaliku Yàlla, tudd Yàlla, màggal Yàlla subhanahu wa taala. Mu wax ñu tamit nañu bu ngeen demee ba aj gi jeexit, fa ida qadaytum manasikakum fadkuru llaha ka dikrikum abaakum aw ashadda dikra. Nee na bu ngeen demee ba seen aj di bëgg a jeex, ngeen def seeni jaamu Yàlla yi ñu leen sant yépp ci aj gi, boobaa tamit na ngeen yëkkati turu Yàlla, na ngeen koy fàttaliku, na ngeen koy tudd comme ni ngeen di fàttalikoo ak di tuddoo seeni waajur. Aw ashadda zikran, wala sax nu gën a tar ni ngeen di tudde seeni waajur ak ni ngeen leen di fàttalikoo. Kon loolu it ndigal la ci tudd Yàlla ginnaaw aj gi. Kon mbokk yi, liñ bëgg a wax rek mooy aj ba aj jeex, lépp tudd Yàlla la, lépp fàttaliku Yàlla la, lépp màggal Yàlla la. Tawaaf bi, Safa ak Marwa, comme ni ma ñëwee ci xadisu Aïcha, Mina, fanaan ga ak sànni jamra ga, Arafat, Musdalifa, lépp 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 tudd Yàlla la. Kon ñu war a xam ne bu ñu nekkee ci aj, war nañuy bàyyi xel jaamu Yàlla gu mag googu, war nañuy bàyyi xel jaamu Yàlla googu nga xam ne jaamu Yàlla gu rëy la, ca mooy di tudd Yàlla. Moo tax Alaaji bi wurta am jotuk nekk ci di wax lu mu wurta wax, wala di def lu mu wurta def, ndax am na luñ ko sant ci biir aj gi loo xam ne bu ko matalee du ko tal. Tudd Yàlla, jéggulu Yàlla, jàng alquran, talbiya, lii moo war a nekk li nga xam ne mooy ci la war a jeexal waxtoom moom kii nga xam ne dafa aji màkk. Wala sax mu jàng, wala muy tasaare xam-xam, wala muy woote ci yoonu Yàlla, ndax loolu lépp ci zikrullahi la bokk. Maanaam ki nga xam ne nii mi ngi tudd Yàlla, di jàng alquran, di istigfaar, di wax laa ilaha illa Allah, di labbayka ci waxtu wuñ ko war a defee, mi ngi ci lu baax. Waaye tamit boroom xam-xam bee toog di jàngal nit ñi seen diine, di leen xamal nan la ñuy jaamoo Yàlla, di leen woo ci topp Yàlla ak wéetal ko ak jikko yu rafet, di leen woo ci moytu xiiroo ak ŋaayoo ak xuloo xeex ak waxante lu bon ak defante ko, rawatina ci aj gi ak lu ko génn. Kooku tamit mi ngi ci tudd Yàlla gu rëy. Ndax bu ngeen demee ci alquran ak sunna, tudd Yàlla du rek ni ko ñu bari jàppee, defe ne mooy rek yor sa kurus toog naan laa ilaha illa Allah, wala naan allahuma salli ala Muhammad, wala nga naan astaghfirullah, wala nga naan laa hawla wala quwwata illa billah. Yooyu ay tudd Yàlla la, naam. Waaye mafhumu dhikr ci alquran ak sunna weesu na loolu. Bal sax bari na lu ay aaya wala xadiis yu ñëw ci zikr yoo xam ne lañ ca jublu dëgg-dëgg la ko taxaroot mooy sàkku xam-xam ak toog ci barab bu ñuy joxee xam-xam ak bu ñuy fàttalee nit ñi seen borom subhanahu wa taala. Waaw, bari na xadis yoo xam ne incha Allah dinañ ci ñëw ci maqsadu Maqaasidu zikr, bu ñuy wax ci jeexitali zikr ak tudd Yàlla ak ay objectif am, danañ ci wax lu bari insha Allahu taala, indi ci ay hadis yoo xam ne bi mu ñëwee di wax ci zikr, da ngay gis ne boo xoolee sababul wuruut, muy li ko taxarot, da ngay gis ne lii ci jàng ak jàngale ak waxtaane diine ak soññee ci moo ko taxoon a ñëw. Yàlla subhaanahu wa taala tudde ko zikr, wala yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tudde ko zikr. Loolu lépp nag du mën a nekk la ci aj gi. Waaye tamit nag bu ca nit ki nekkee ci aj gi ba génn ca tamit, war naa góor-góorlu noonu mu tàmmee woon zikkar, noonu mu tàmmee woon wax lu baax, noonu mu bëggee woon xam-xam. Kuy wax ci aj gi sax mu di la déglu ngir bañ ak ajam dara yàqu ci. Noonu la ko war a continuer bu ñibbee, sax ci tudd Yàlla, sax ci jéggalu Yàlla, sax ci yëkkati baatu laa ilaha illallah, sax ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baril ko lool ci aw làmmiñam. Waaye nag it xër ci déglu xam-xam ak gëstu ko ak dem fépp fu ñu koy leerale ak fu ñu koy yaatale, ngir sa dund gi yépp loo ciy def nga teg ko ci ala bayyina, ca mooy xam-xam bu leer, rawatina say jaamu Yàlla. Ndax zikr sa dund gépp la war a jël. Wa zakirina Allaha kathiran wa zakirat. Waaw, jaamu Yàlla yi bariwul, bu dee am na sax jaamu Yàlla guy Yàlla di lënkale ak quantité muy bari waay. Waaye zikr moom dañuy gis ne ci sunna ak ci alquran yépp baril gi ci boppam dañ koo santaane. Zkuru zakirina Allaha kathiran wa zakirat, zkurullaha kathiran. Kon kathratu zikr, loolu Yàlla subhanahu wa taala da ko bëgg. Waaw, kathratu zikr, donte jaamu Yàlla yépp nu mu gën a sakkane la gën a baax, waaye baat zikr moom, baat bi li mu lënkaloo ak baatu kathra ci nusuusul qur'aani wa sunna moom, geneen jaamu Yàlla demewu ci noonu. Moo tax lu ci waay man rek da ko war def. Laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah. Sa làmmiñ nay tooy toujours ci di tudd Yàlla subhanahu wa taala. Noonu la ko Yàlla bëggee. Kon nañ ci góorgóorlu baa ci tudd Yàlla, ndax jaamu Yàlla gu rëy la, jaamu Yàlla gu màgg la. Dañ ci gën a yaatal, ndax dañ ko génne fii rek juqi ko comme ni mu nekkee benn maqsad ci biir aj. Waaye moom man nga ne sax mooy maqsadu kullil ibadat. Dañ ci ñëw insha Allah, tey bëgguñ cee yaatal, waaye ci aj rek lañ ci doon waxtaane. Mais buñ ñëwaatee ci zikri ci boppam ak ay jubluwaayam, danañ ci gën a yaatal insha Allah. Yàlla ñu Yàlla may fekke ak tal, may ñu dégg ak topp. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu wa rahmatullahi wa barakaatu.